Bu jaaree fii bële day jóge fii dem fële, noonu la demee. Ali Fall, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, gisuma ko woon. Ay ca ñi ngi ak Tické Laobé moom ci antenne bi. Allo, salaamaaleykum.
Kooka la.
Tické, maa ngi lay nuyu.
Man la Ali nekk ak Jimbori.
Man la Ali en direct Feeling Dakar ak Jumbori ak Ajaratu Ngoone.
Ngoone waaye sama xarit bi.
Waaw Tické, ziar naa la.
Jimbori sama góor.
Waaw Tické.
Maa ngi ci jàmm.
Lawbe waay.
Keneen kan la? Keneen ki kan la?
Tické, man la Ali Rasoul.
Ala loo def?
Ça va, maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla, gërëm borom Touba.
Ak saa Yàlla na yàgg. Waaye Tické
Maa ngi ci jàmm bu baax Tické, ñoo ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Tické, dañu doon waxtaan ci biir émission bi ba yegsi ci yow, ndax gis nañu jamono ji rek am na kenn koo xamante ni yaa ngi wax ak moom, muy Ngoone, dimbale ma ci xale bu góor bi nekk ci Maam Ndiaye laa ko mën a wax.
Waaw, Zal Mbaye.
Waaw, mais gis nañu moom mi ngi def vidéo di wax, yow tamit yaa ngi def vidéo di wax, mais sénégalais yi tamit bëgg nañu xam véritablement problème bi yéen ñaar lan la.
Est-ce que jaawale wu leen? Man la Tické de. Moom problème man.
Tické.
Man la Tické Jimbori.
Tické.
Tické Lawbe da ngeen a jaawale.
Tické, musoo am problème, musoo am problème.
Tické, coow li nekk ci internet bi rek la ñu bëggoon xool, ndax yow xam nga Tické dangay suñuy nit te yow xamee ñu la ci loolu. Bu ñu toogee ba gis Tické Laobé, ñu gis ko ci beneen façon, gis ko ci beneen facette, muy toog di def ay jokkar leen, te Tické ku ko xam ci ambiance la ko xam, ci kaf ak ree. Boo toogee tamit ba déggante koo xam ne mooy Zal Mbaye, ngeen toog di jokkalante ay baat yoo xam ne ci internet, dafay jaaxal li nga xam ne ñooy nit ñi. Ñu bëggoon xam coow li lan moo ko waral.
Da ngeen a juum de. Man mi ngeen woo instant maa ngi ci géew, ci xew laa nekk, maa ngi Gàmbi, ñu ngi jokkalante nii, joxe ay njëkkee yooyu. Man yooyu laa nekk de, instant maa ngi Gàmbi xew nii, maa ngi si biir géew bi, damay jokkalante teraanga njëkkee ak borom. Da ngeen a juum de, man la Tické Lawbe, xam naa ne xàmmewu leen ne da ngeen a jaawale.
Waaw.
Ñu nag suñu liggéey Lawbe boobu la ñuy waxal.
Mais Tické, allo.
Waaw.
Tické, Yàlla xam na ne nag, ah, chaque jour dama lay seetaan sooy live. Billaahi wallaahi wa taala, barke alxuraan. Mais maa ngi la gëj a seetaan ba ma gisee say vidéo ngay wax ak kooku, pour man kooku xaw ma ko nag.
Zal Mbaye.
Waaye xam nga rek am na lu neex loo xamante du la neex ci nit. Dama ne nag naa bàyyi ba yooyu jàll, ma continué waat di la seetaan. Pour nga ñuy bàyyi xel ñun ñu lay seetaan.
Waaw, Moo tax ma ne damaa jaawale, ndax réew mi tubaarka elles sont tout couleur, maanaam ñëpp a duroo. Damaa juum de. Man de pour ne mën ngaa dégg de, gëj naa live lu ma presque un mois ngi nii, gëj naa live, maa ngi ci tournage moo tax.
Mais Tické,
Su may live naa def si ndaa mel ne abonné woo ci man de, abonné woo ci man de. Ah, su may live naa def si pour nga abonné ci man.
Abonné naa bu yàgg. Waa Tické.
Non De.
Non. Wala dañ Abonné naa bu yàgg.
abonné woo sama compte. Maa ngi leen di jóg léegi di live, wuy ma, abonné sama compte, maa ngi live léegi foofa toj.
Compte bi dañ la koy dugal Compte bi dañ la koy afficher léegi nii, ñëpp dem abonné.
Léegi abonné fa. Non. Waaw, Ma ne abonné leen sama, abonné leen, maa ngi live, dégg nga. Bilaay ñii ako ñoo baax, waa Feeling Dakar, naa leen woo léegi ci kanam, dégg nga.
Tické, daa am ku la ñaan ne la bul waxaat wala. Acca, moom mel na ni dem na jamono ji, waaye dinañu xool nu ñu ko amaatee moom Tické Laobé.
Tické, waaw.
Waaye Jumbori, ci kaawam boobu la ñuy tàbbi, ku ne gis na ko. Peut-être que xam nga nag Tické jot na fekk ku ne, waaye boo ko laajee danaan xaw ma kooku.
Waaw.
Sa gëm Tické moo ne xamul Nabou Dash, bu nee coow lii du moom rek.
Dafa na bu tëddee.
Waaw, Man ki Tické dafa neex nag, mais billaay nag Yàlla meew tiim xam na barki Seydina Mohamed.
Dafa na bu tëddee moo ko yëkkati.
Tické Laobé saa buy live su ma duggee nii dama koy seetaan, damay toog. Billaay Yàlla xam na ko.
Non, live Man moo may wéetali guddi.
Non, Yàlla rek am, mais bi ma ko gisee muy wax ak kooku, man xam nga rek nag ngóore, waaw, damaa nekk côté boobu.
Zal Mbaye.
Moo tax ma ne kii naa bàyyi ba yii jàll ma continuer di ko seetaan parce que am na yenn yoo xam man du ma ko dégg, ay noppi gar mi laa Voilà.
Ba yii jàll, ma door koy Waaw, loolu la de, Tické moom noonu la mel. Lii moom bett ma woon ci moom, parce que ñëpp xam nañ ko ci Tické. Ah, même bu coow amee wala mu xuloog nit, toujours soo ko woowee wala dara du ci bëgg a revenir wala di ci waxaat. Moo lay wan ne coow bu tàqee moom mën a yem, sama genre la, tàqkat la. Xam naa day tàq nii rek, su paree fàttewaat, wax dëgg Yàlla. Pare
Waaw, noonu lay demee. Waaye Jumbori, Ana kii, ndax dégg nga coow la Tické Laobé ak Zal Mbaye?
Téléphone.
Gis nga coow li Tické wax naa la ko sànq. Dem na ba di ko traité borom ñaari tuur yi.
Ne ko boo génnatee wax ma def leneen. Zal it xaw ma nu mu tudd Zal. Mooy siste boobu.
Borom caleçon.
Safurlaa, nañu Yàlla jégal.
Zal caleçon.
Waaw, moom itamit mi ngay wax ak Tické Laobé tamit, di am ay baat yuy jàll di dem di ñëw.
Waaw, xam nga Ali, loolu lan laa siy wax. Tické ak Zal Mbaye, bu fekkee dañoo joxalante coow, Zal moo tooñ.
Góor du wax ak jigéen.
Hmm?
Góor du dàggasante jigéen.
Non, xam nga Zal Mbaye, sànq ni da nga wax benn wax bu am solo, nga ni Tické Laobé xuloo naa ku nekk, mais du woon góor. Ay moroomu jigéenam la doon teesanteel. Mais xam nga góor su fekkente ni góorewul bay ba mu jóge place am ba fekk ci jigéen di teesante ak moom. Yaa ngi dégg? Ba pare dafa am lu mu wax Tické, Tické am lu mu ko wax. Léegi li ko Tické wax, li mu wax Tické ndax jaadu na ci Tické, li ko Tické wax ndax jaadu na ci moom? Parce que bu ñu nee dafa ne Tické Laobé yow da nga am koo nopp, kooku ngay jox sa bopp, du noonu?
Waaw, man du ma déglu.
Non, waa xaara xaara xaara, non, kaala rek, xam nga dañ ciy wax nii, man du ma déglu yooyu sax. Xamal bu Waa ok, da nga am far.
Ne ko da nga am faru xale.
Mooy waykat.
Waa xaara.
Waaw, bëccëgee nga yaay nga doomoo ko, bu guddee xaw ma
nga def ko jëkkër.
Waa léegi tey soo nee da nga am far, mooy da nga am koo bëgg.
Tické faram Góor la sax te jigéen.
Waa xaara xaara xaara.
Ko neexee.
Léegi xam nga tey boo nee da ngaa am far, mooy da ngaa am koo bëgg. Kooku nga bëgg nag, nee nga neewu ko kii la wala kële la, neewu ko nit yi dañuy dugg di génn, mais diw nga topp. Kon benn nit la topp, du dëgg? Léegi nag donte loolu bu dee am na ca baaxut de, baaxul, mais li Tické yëkkati jox ko Zal, ndax jaadu na ci Zal?
Jimbori, kooku moom lu mu am jël, góor buy dàggasanteeg jigéen.
Non, déglu ma, ma ni Tické baat bi mu yëkkati delloo ko Zal, ndax loolu jaadu na ci Zal? Zal tamit baat bi mu yëkkati teg ko ci Tické, ndax jaadu na ci Tické? Xam nga li mu jox Tické pour di ko xase, mun naa jaadu ci Tické, mais li ko Tické jox moom ci wax teg ko ci moom, moom jaaduwul ci moom. Parce que tey soo nee ñun góor jigéen du ñu ànd ak ku dul lesbienne ak kuy jaay boppam, du dëgg? Kon yow nangu gi nga nangu ni loolu nga, yaa ngi dégg, loolu rek yow loolu dalaa faat. Kon yow kee am na dëgg sa kaw bu yàgg, parce que góor dafa am benn affaire bu taxoon ñuy wax góor. Kii aali góor li ci ëpp dëgg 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 lan la?
Comme?
Première ponk góor bi nga xam ne moo war a njëkk ci jikkoom mooy ban?
Góore.
Góore.
Mooy bañ ku ko yab. Nan la ñuy yabee góor, aali? Nan la ñuy yabee góor? Xam nga ko? La fait que góor nga ni ko góor jigéen, yab na la. Boo ngoone boo génnee ci cadre góor bañ ne la góor jigéen rek, kooku yab na la. Am na wala amul? Kon léegi li muy wax Tické ak li ko Tické di delloo, moom moo ciy perte, mais Tické amul lu mu ciy gañe.
Déedéet.
Am na wala amul? Ba pare góor bu ñu góor bu dara desul lu dul jaay diw tamit doy na waar daal. Waxa rek. Ba pare ma wax la dara, est-ce que xam nga seen xeesal yeeg yi ñuy def nii yëpp, est-ce que xam nga ñi nga xam ni Yàlla may na leen xam-xam, seen xam-xam màcc ci affaire der, ñooñu ñoo waroon ne la diwoon lii. Mais tey jii imaginer ku xam ne jàng ko, day dem fële mélanger daraam rek jox la, est-ce que loolu du daw ci sa biir deret bi?
Doy na waar.
Indil la problème.
Ndax coow li Fanta Mbuub.
Waxal. Léegi loolu ay jigéen mën nañ fa nekk.
Yow maa ngi ñëw si yow.
Ay jigéen, xoola, ay jigéen mën nañ caa nekk di coow sax, mais góor lu ci yoonam ci diw yi bay dem foofu ak jigéen ba cay.